Satisfaire besoin wu suñu client, c'est-à-dire dañuy xool suñu client yi, lu ñu soxla, ñu jéem a faj ko, ñu indi ci saafara. Et xam nañu fi mu toll ni client yi jot amatul, dañuy bëgg toog seen salle, war a toog jël café ak seen xarit, ñu defal leen seen assurance. Lii ñu indi léegi nii ci loolu la jëm, tudd Open Insure. Application la ci smartphone bu nga xamante ne en quelques clics, parce que smartphone léegi ñëpp mën nañ ko manipuler, macha Allah, Sénégal mën nga souscrire assurance automobile. Mais njëriñ li dafa jéggi affaire assurance rek, du rek ñun intérêt pour AXA. Njëriñ li ci ëpp solo mooy dañu xalaat ni Sénégal dañu bëri ay nit yuy def ay métiers, ay jeunes yi nga xamante ne tey lii mën na leen permettre ñu démocratiser assurance li ñuy wax, maanaam ñu ubbil bunt bi. Moo tax ñu tuddee d'ailleurs Open Insure. Boo xoolee ci anglais, open ubbi, insure, ñu ubbi pour que ñëpp mën a ñëw daan ci dab ci seen daan seen doole ba pare dab ci seen wërsëg. Maanaam bëggatuñu assurance nit ñi xoolee ko comme métier bu nekk ci kaw, nit ñi mënuñ ci accéder, parce que tamit c'est vrai que métier bu xaw a compliqué la, mais bu ñu la expliquer tuuti, jox la jëmtukaay yi, mën nga tete la tuuti, di nga mën effectivement def ay souscription. Ci noonu la ñu jëlee xalaat produit bi, ubbi ko, mettre ko à la disposition de képp ku mu intéressé. Loolu moo tax même ci lancement bi biir wax nañ ko ci, boo ñëwee ci suñu bureau yi, ñu guider la, defal la application bi, boole la ak ay master mandataire, ñu encadré la, comme ça nga mën a bokk ci projet bi. En résumé loolu la. Maa ngi jégalu, xëy na wolof bi demeewul noonu.